Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Étoile Jamono, ñoo ngi leen di nuyooti, di leen ziar. Tey ñu solati suñu dàll comme niñ koy muy waxee chaque jour rek, di dàllu Joal. Tey nag ñu ciy dalal ndaanaan lu kullu fadrin mu nga xamante ni nii moom ay mbiram yaatu na. Soo demee ci wàllu xam-xam, wàllu taarix, wàllu Joal Fadiouth, wàllu diine, wàllu politique, actualité internationale, wàllu Màkka bu nekk, kii ma toogal tey dem fa muy El Hadji Ousseynou Ndour. Ñu di ko nuyu, di ko ziar. Yaa oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay si fay bi gën si fay yi, mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaa oustaz nag, yow moom tey xam naa ni def ak yow émission dina métti, ndax yaa ma jàngal alxuraan.
Waaw, dafay war a métti saf bu baax a baax, parce que fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Yàlla nee na na ngeen di laaj ñi xam su fekkee ne xamu leen. Moo tax renseignement dafa baax. Sénégal nag li ñu paan mooy information moo dul jàll te amul mécanicien. Kon lii ngeen def, kontaan naa si bu baax.
Yaa oustaz, tey boo ñu doon wax Joal Fadiouth, bu ñu wax nitu Joal, nga analyser ko démb ak tey ak politique gu tey, nga xam ne yow yàgg nga Joal, boo ñu doon wax démb ak tey, lan nga ñuy wax ci Joal?
Waaw, Joal Fadiouth, li ma leen mën a wax mooy dëkk la boo xam ne dëkk cosaan la, dëkk la boo xam ne dëkku teraanga la. Ndax à l'époque boo ñëwee ba dëkk ci Joal Fadiouth, ñoom duñ la luye, danañ la jox ndékki, danañ la jox añ, danañ la jox reer. Boo dee béykat, danañ la may tool, soo buggee jabar, danañ la may jabar. Maanaam Joal Fadiouth noonu la bindoo. Démb Joal nag ak teyu Joal Fadiouth, maanaam boo koy seet mooy nit ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey. Te Yàlla dafay wax ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du dëñ di jox nit ñi li mu leen joxoon fekk changé wuñu seen bopp. Kon Joal changé wul, garab yi fi nekkoon ñoo fi nekk, nit ñi fi nekkoon ñoo fi nekk. Leneen lu fi changé rek nit a changé, mais Joal Fadiouth moom racine bi mu amoon démb ak bërka démb noonu la am si ay xale, loolu la am si ay mag, muy góor muy jigéen. La fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey.
Jërëjëf yaa oustaz. Man nag dinaa la laaj tey sa digganteeg Joal Fadiouth ak wax ci sew ya fi daan am. Tey ñu jàngee woon sa école, ñu dellu siwaat ci en histoire. École bi nga njëkkoon rek tuddee ko madame Elisabeth Diouf. Ca jamono jooju ñëpp doon wax lu war la wala lu warul, lan moo waraloon loolu?
Dafay yombalayal. Am na sama benn xarit bu ñuy wax Dominique, këyitam yépp Dominique Ndiaye la tudd. Jàkka ju nekk Joal Fadiouth ba Palmarin ba ngay dem Gandul, jàkka ju fi nekk bari na yoo xam ne moo fa yóbbu rajo ba si jàkkayti leen bu barka démb bi. Yére it noonu la koy joxee, mais Dominique la tudd, muy Alaaji Dominique Ndiaye, dem na màkk. Beneen rakkam bi, beneen magam bi Issa la, defe naa démb lañ fa jógee Nanding ba, li ma sol moo ko ñaw. Beneen bi mu ngi tudd Luy. Ñoom ñëpp, Luy mu ngi nekkoon Màkka. Kon tur si lislaam bu nekkul turu xeex, turu guerre, mën nga koo tudde sa doom, mën nga koo tudde sa école, mën nga koo tudde sa établissement. Mais nag y a des intellectuels cons, mooy koo xam ne dafay critiquer lu mu dul gëstu, parce que Elisabeth, Iliya mooy Yàlla, Zabeth mooy néeg. En français c'est maison de Dieu, en arabe c'est baytallah, néegu Yàlla, këru Yàlla. Si latin nag moom la ñuy wax Elisabeth, Elia.
Elisabeth, Elia.
Waaw, Elia, maanaam boo nee Elia mooy néeg, mooy kii, mooy kër. Zabeth, gis nga ko, kër Yàlla.
Moo tax bi may jël sama école bi, ma tudde ko këru Yàlla. Boo demee lu mel ni Yaquuba, mooy firi koo bëreel daan ko. Mooy yonent Yàlla Yaquuba. Mooy Jacques, ab yonante lañ ko tudde. Esa, am naa doom bu tudd Esa. Mais dafa am nit ñoo xam ne dañoo am jot te amuñu xam-xam, dañoo am jot te amuñu culture. Waaw, te dañuy wax ne shaxsun bila ilmin ka shajaratin bila warax. Nit ku amul culture mu ngi mel ni garab goo xam ne amul ker. Xam nga ron gudd na, mais kenn du ko jëmbat sa kër.
Dëgg la.
Gudd na lool mais amul ker.
Waaye nag yaa oustaz, ni nga taggee Elisabeth bi, macha Allah. Mais jamono jooju nag moo nekkoon bu jabaru président Abdou Diouf. Ñu bëri yaakaaroon ni intérêt moo taxoon nga def ko. Loolu yan leeral nga ciy def? Ndax xaalis la woon wala?
Waaw, non, maanaam man sama école, Ousmane Tanor Dieng moo ma jox 500 000 ma tabax ko. Mu jox ma billet Màkka un an ma dem. Elisabeth table banc la ma jox. Imam Sakku dem moo ko wax ne da koo tudd, yow la tudde école bi. Bon, mun naa ut si Abdou Diouf sax intérêt, parce que Yàlla moo def si moom intérêt. Kuli allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Foofu rek laa yem, defal la virgule, pas un, pas point d'interrogation, pas fasil, muy virgule. Maanaam Yàlla nee na may tànn, man Yàlla may tànn ki ma neex. Kon Elisabeth, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ñooñu dañoo neex Yàlla. Parce que ñëpp dañoo uut, Yàlla tànn ki ko neex mu jox ko ko. Kon boo dee musulman te nangu dogal, yow doo toppatoo li nit ñi di wax, da ngay seet ki neex Yàlla nga ànd ak moom. Moo tax bépp nit bu Yàlla tànn, même boroom kër gi ci kër gi, am nga intérêt boo war a ut si moom, parce que Yàlla daf ko jox teraanga. Te nit day ut teraanga, may ut teraanga. Wala qad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi l barri wal baxri wa razaqnaahum min al tayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila.
Tey nag sama oustaz mu ngi may yóbbu ardo, waaye du ma ko bàyyeegun, donte mooy sama kilifa, jàngal ma alquran lu nekk ci man. Moom mi mooy ki ma ko jàngal, ma ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaye oustaz, dañuy ñëwaat ba tey sa digganteeg rajo Côtière. Ñu jékki-jékki kenn déggatu la, nga dem Fimela. Oustaz, loolu lan mooy problème?
Xam nga, nit ku nekk boo sañoon dëkk bi nga dëkk, li nga yore ci ay ressources fa nga koy def. Man nag du ma naa fekk te du ma fen. Rajo Côtière moo ma gënal ci rajo yépp, mais milieu al insaan ibnu bi atihi, nit doomu miliyem la. Comme bu ma demee ci rajo Côtière, commandement yi day bari, léegi-léeg sax ñu jànni ma. Te man nitu média la, prédicateur la à l'appel islamique mondial, fonctionnaire international. Ñu formé ma ci média, formé ma ci wax. Mais bu ma demee, xuloo yi di bari, commandement yi di bari, te man Yàlla rek moo may commandé, parce que ministre d'état la auprès de Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma bàyyi rajo bi. Bi ma bàyyee rajo bi nag, Fimela xam nañ man kan laa.
Mais yow, balaa ngaa dem Fimela, Dunia moo fi ñëwoon, gars yi wax ni démissionné bu garaaw nga démissionné, jékki rek claqué porte bi ni leen damay dem Dunia.
Déedéet, maanaam Dunia, benn baas sama seexandoo la. Xam nga jumaa ji, jumaay Juwaalo gi, dañ ko dul wax, maa ko tabax 50 millions.
Ban la ci?
Bu mag bi. Bi imam Idrissa di tabax di jullee, Babou Sarr témoin la, ndéem si Yàlla si Baye Niang témoin la, Ibou Sakho témoin la, Birahim Dem témoin la, Pape Seck témoin la, imam Idrissa si boppam témoin la. Maa dem benn baas ne ma demal toj jumaa ji ba mu rajaxe, ma tabaxal la jumaa ju bees. Par 3 millions la may jox, ma koy andi ba muy 50 millions.
50 millions.
50 millions. Mu jox ma rajo, karoleel ma ko, pentiir ko. Sooroor yi la deful.
Maa ngi koy door a dégg.
Loolu nag nit ñi dañ ko war di wax. Waaye gis nga, du ma fa jullee.
Lu tax loolu?
Parce que li tax du ma fa jullee mooy dama bëggul ñu ne oustaz day xaccoo pour nekk imam, parce que man awma jotu nekk imam. Man personne ressource la pour andi satala, andi sigaada, parce que jiite nit ñi, jëriñ nit ñi moo ko gën. Moo tax xaccoowuma, parce que bëgguma mu mel ni damay xaccu imaam wala damay xaccu njiit. Man sama kër doy na ma ak jàkk ji may jiite.
Waaw, mais boo xëccoowalee xanaa nga fay jullee, loolu yàqul dara.
D'accord, mais comportement dinay tax doo dem si jàkka. Parce que jullit soo demee fenn nga xool kanam yi dugg, kanam bu yaatuwul rek demal seeti kanam gu yaatu. Te maanaam asamaan séentu ko jarul buuxante.
Jarul buuxante.
Parce que dafa yaatu nag.
Macha Allah. Mais ba tey nag mu nekk ndaanaan boo xamante ni duñ ko bàyyeegoon. Yaa oustaz, temps yi ñuy jël sa benn waxtaan boo xam ne defal nga ko madame Siby, donc wax ci nit ñëpp di ko déglu, nga defal ko waaraate spécial boobu waxtaanu fajar la, waaye waxtaan boobu moom ñu bëri nee nañ dafa am loo ci bëgg. Loolu waxtaan boobu ndax mun nga ci dellusi ak lan moo ko waral?
Maa ngi lay gërëmaat, waaye fi ñu toog nii maa ngi lay yëgal ne bëggatuma kër Joal.
Fii ñu toog nii.
Fii kër guñ ma may merci, bugguma it kenn ku ma may mbubb, mbubb yi dañ maa la jël. Bu dee xaalis it, dëgg-dëgg nag du ma wax kenn may ma, aw ma alal. Mais xam naa lu ma bugg a faj ba si oto bu bees bu ma ko buggee jënd du ma ko leb. Kon te bëgguma nekk conseiller municipal. Bu dee Makka, Makka laa gën a miin Joal, Makka laa gën a miin Joalo gi ma nekk. Kon léegi madame le maire, madame le ministre, yaayam moo ma ko dénk. Médine la ñu toxaw, mu ne ma dama am doom, ma bugg nga ñaanal ko. Ma ne ko nan la? Mu ne ma madame Siby moo ma andi Màkka, gërëm naa ko, dénk naa la ko, ñaanalal ma ko. Fekk boobu waaraate naa si Médine. Ni may waaraatee fii noonu lay waaraate Médine.
Médine.
Comme yaayam daf ma koo dénk te dénkaane dafa am àq. Bi ma ñëwee Joal, ànd nañ ay at, madame Siby nekkul ministre, nekkul maire, nekkul député. Muy ñëw sama kër, ñuy seq lu bari.
Moom madame.
Moom madame. Lu muy wax maa ko si gënal, lu muy def tàgguma. Dëgg dëgg. Kon suñ demee ba mu nekk maire, nekk ministre, audio boobu gars yi di commentaire, ñàkk culture moo tax ñu koy commentaire.
Audio bi nag da nga ci xas gars yi de, ñu wax ay gars yi am nañ gàcce, ay ñoom Pierre Jo ñi doon xëccoog yow, mais Outhia, loolu ak politique sore na.
Loolu waxuma ko.
Non, déglu naa loolu.
Non, maanaam waxuma kenn am nañ gàcce. Boo audio bi da ngeen koy dégluwaat. Parce que Pierre Jo sama jarbaat la. Youssou Kayre sama doomu nijaay la. Cheikh yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Te li may dox si àddina bi mooy bu kenn wax kenn wax ju bon. Ñoom Pierre Jo bi ñu ñëwee sama kër, dama leen ne gërëm leen Boucar. Jàmbaar. Madame Siby ministre la, même bu nekkul maire, ministre de la République la. Wax leen si moom lu baax, parce que lu baax la may waxal si yéen. Madame Siby nag li ma koy wax yéen duma leen ko wax, parce que bi mu jëlee dëkk bi la ma ko wax mooy am nga soxla staff na nga ko tànn. Bul wax, bul déglu ko lay nettali. Ña la wotelul joxanteel ak ñoom loxo. Léegi lañ daje si dëj madame Siby bi may demee këram bërka démb, dama doon laajte fu mu dëkk. Kon xam nga dewuma këram.
Dëgg la.
Parce que l'islam dafay tere si booru. Mais madame Siby Yàlla moo ñu boole. Nee naa ko tali bi, sareetu mbaam yi, ndox mu neex, deuxième tali, ak ñi nga xam ne ñëpp dañ laa dumóoyu woon, jox leen loxo ñu ñëw. Nit ñi nag dafa am ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee rajo kankan, ñu am jot amuñu liggéey. Ñooñu dañuy commentaire wax te géntu jàmbur kenn du ko nettali.
Dëgg la.
Man dépensé naa fu may xase nit, parce que ñi doon xaccoog madame Siby yépp samay mbokk lañ. Te defar moo gën yàq. Man damay defar. Madame Siby su ngeen ko laajoon dina leen ne oustaz daf may tere jëw, daf may tere jëwkat ñëw si man, daf may tere fenkat ñëw si man. Nee na ku ñëw naa ko déglu la sa baax naa ko.
Mais moom bureau municipal mi gars yi teel nañ ko critiquer, nee nañ ay pas yu màggee troisième âge ba cinquième âge rek la jël tayle dëkk bi. Yow loolu ndax sa xel dal na ci en tant que.
Waaw, xam nga mag ñi bu ñu jeexee àddina bi tukki. Mag mooy miim ak kaaf di 60 ans.
Ndaw yi it am nañ solo de.
Ndaw yi am nañ solo, mais nag li dafay nekk suppu kànja. Maanaam ñooñu madame Siby tànn, madame Siby tànnu leen. Boo dee intellectuel da ngay nangu ne Yàlla bindoon na ko ci seen ji avant ñuy juddu.
Loolu dëgg la.
Kon dafa am ñoo xam ne xam nga ban buur a baax mooy ki faloogul. Mais Omar Ba directeur hôpital la, Abbas Ndaw directeur Hôpital Ndar, directeur national Kolda, jànge France, dégg tubaab, di intellectuel, juddoo si dëkk bi, màgge si dëkk bi, kooku war nañ ko tànn. Boo passé Omar Ba Jay, waa Fadiouth la. Innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitaat, kooku dina ko tànn. Boo koy seet waa Fadiouth bi, kooku itam baax na, dama xam miinu turam. Waaw, mais am na xale yoo xam ne seen njàng ñorul, te dëkk njàng mu ñor moo ko yor. Ministre du fi toog, il faut mu bàyyi koo xam ne dafa am charismatique, dégg tubaab, ndax gouverneur bu ñëwee fekk fi madame Siby, mais bu fi fekkee xale du ko mën, du ñorul pour tontu ko. Préfet bu fi ñëwee noonu. Kon madame Siby, ñi mu tànn moo leen tànn, mais dogalu Yàlla la leen tànne.
Dëgg la, mais kon yow daal ni ma lay déggee daal, yaa oustaz, su ma lay dégg dafa mel ni yow bureau municipal bi sa xel dal na ci.
Waaw, bureau municipal sama xel dal na si, parce que conseil municipal yoruñu bureau municipal. Yàlla mi organisé mbiram moo ko yor. Dañuy ñaan Yàlla ñu Yàlla dimbale ba bu ñu tarxiis. Te ki jiite conseil municipal bi muy madame Siby am na xam-xam, professeur la si université, gaz pétrole moo ko yor, cuune du ko yor. Dafa jàng ak président de la République ba pare dem continuer jàngi, yore marto dugg si àll bi. Te yaakaar naa ne Joal Fadiouth gii dina ko liggéey, parce que mi ngi ko doon liggéey te nekkul dara. Gis nga Xaadir, bu ñu di raisonner si ne diw dafa amee noonu naa ko sàmbay mbayaan, man sama bàmmeel laa toog. Mais madame Siby dëgg dëgg gisal lu ma ko défaut, te xam naa ne mun naa yor dëkk bi. Ñi fi jaaroon itam yor dëkk bi mën nañoo yor dëkk bi, mais kenn ku nekk nag ak Yàlla dogal. Mais madame Siby am naa si yaakaar, conseil municipal bi kontaan naa si.
Du ma la du il faut ma accélérer ndax sama réalisateur ak may signaler. Tey nag ñi la bëgg di la xaar Côtière, ndax pare nga pour dellu?
Côtière bu melee na mu war a mel ma dem fa, bu melul na mu war a mel du ma fa dem.
Pourquoi?
Parce que du ma dem, du ma toog si banc bu am dëkk. Man du ma boot signal. Ku jiite dara da ngay yaatu, modeste, xam kilifa yi. Mais rajo Côtière moom la ñu am, mais rajo Côtière dafa am lu fa nekk loo xam ne lii na ngeen ko tasaare. Maa ko wax. Benn naar dafa wax ne annaasu yaftaxiruuna bil maali wa nasabi wa nahnu naftaxiru bil ilmi wal adabi. Nee na nit ñi dañuy tiitaroo askan ak alal, mu ne waaye ñun li ñuy tiitaroo mooy yar ak teggin. Fu am yar am teggin, Oustaz Ndour mu nga fa. Fu amul yar amul teggin, Oustaz Ndour newu fa. Te du ma nangu nit di ma manipuler, parce que man Yàlla may manipuler ak yonent bi. Ku dul Yàlla ak yonent bi, boo ma buggee manipuler ma bàyyi ko fa. Déjà Xaadir, bi ma bàyyee Côtière, Sud FM dañ may oo, Walf Fadjri dañ may oo, Labbe Seck mu ngi tudd sama rajo, sama tur si rajo yi. Fimela dëgg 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 dañuy wax sax ñu yokkal ma heure, mais fu ma mën a wax Côtière moo ma ko gënal. Mais du ma nangu ami doom, ami jarbaat, ami fans comme yéen ñu may toroxal si rajo Côtière, damay bañ.
Loolu moom kenn du ko nangu, loolu moom kenn du ko nangu. Léegi nag ñuy ñëw ci actualité, ñu tëjee foofu. Transhumance bu Bamba Fall, oustaz, loo ci mën a wax ñu daal di tëj?
Boobu nag beneen vendredi dañ koy yaatal. Bamba Fall maa ngi koy gërëm, ku am fulla la.
Ah déet waay.
Maa ngi koy gërëm, ku am fulla la. Politique jeex na, liggéey a des. Te ki yore liggéey bi, yore signature yi, Yàlla teg ko fi muy Macky Sall. Soo buggee projet yi jàll, nga bugg a liggéey liggéey bu jub, da ngay dem ànd ak moom. Boo àndee ak moom, su politique ñëwaatee nga dem politique yi. Mais Ablaye Wade daan na ko fi def 23 ans, mais Macky Sall deful kenn dara, mais Bamba Fall deful kenn dara. Bamba Fall ak Macky Sall ñoo bokk réew mi. Kële la Yàlla jiital, ah kii moom suq la wala defar Médina, jotewul ak moom dara. Ay ñaali jullit lañ, mu tàllal ko noxol ne ko damay liggéey. Damaa mere Macky Sall nag, mereel Macky Sall, du ma ànd ak Macky Sall, doo ànd ak Macky Sall, weddi Yàlla la.
Mais est-ce que transhumance bi teelul? Yow nga laaj dagaan baatu askan bi ci beneen turu parti, nit ñi votel contre Macky Sall, ñu ni déeta, waaye avant un mois, 2 mois nga dem ci Macky Sall, loolu est-ce que teelul, yow Oustaz?
La mu gisoon ba ànd ak moom, ba àndul ak moom, loolu la gisatul, gis lu baax ànd ak moom.
Kon daal yow ànd bi, dem bi, ànd nga ci.
Dama ne Bamba Fall bu ma ko gisee décoré ko.
Ah, loolu waaw, Oustaz, looy jeexale?
Li may jeexale mooy beneen yoon boobu ñu yaatal ko. Maa ngi nuyu Joal Fadiouth, di nuyu it ñi am jot di nettali na gént jàmbur yi. Bu nit ku baax bon amul, nit ku baax du feeñ. Lu wow bu amul, lu tooy du am njëriñ. Ku ñaaw li muy ñaawaay, li muy métti métti yépp, su amul woon taar du am. Kon nag gàtt gàtt bu amul njool du rafet, njool bu amul gàtt du rafet. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp àq nag, parce que dëgg dëgg nag oto du corné ku nekk si ginnaaw jiili ki si kanam rek lay corné.
Dëgg la, loolu moom mu nekkoon yaa oustaz di sama sëriñ, jàngal ma alxuraan, du ma tàyyi di ko wax, yar bu nekk ci man rek moo ko def, waaye li duuf si nag bi yëpp xajul ci seen li lii la leen Dallu Joal indiloon. Macha Allah, dinañ ko bugg di ñaan nag.